Bu écurie Falaye Baldé ba mu fi jug, Yaxi Bambilor la fi daanoon. Moom Leng Si.
Ndeysaan, ñoom ñaar ñu ngi lewtoo.
Waa, ñu ngay lewtoo.
Ndeysaan, diggante Leng Si ak Yen bu Diis.
Leng Si ak Yen bu Diis, ndeysaan.
Ndeysaan, ñoom ñaar ñu ngi lewtoo te saako yu fekkwul kenn.
Waaw, njoolam cil cilaan la ak njool ci kaw.
Ñoom ñaar ñu ngi lewtoo. Ndeysaan, Leng Si cokkaas na.
Leng Si cokkaas na.
Ndeysaan.
Mais boo xoolee njool Yen bu Diis am na doole lool.
Dëgg la, ndeysaan.
Mais
Leng Si cokkaas na te saako yi fekkiwul kenn.
Fekkiwul kenn.
Ndeysaan, xam naa action léegi mu am.
Yen bu Diis na moytu. Parce que coup yi nii mun na épuiser mbër.
Dëgg la.
Mun na am lu mu yàq lu bëree bëri.
Dëgg la, ñoom ñaar jàppante nañ. Jàpp kaw la, ndeysaan.
Waaye jàppam kaw la.
Ndeysaan. Leng Si sànni na droite.
Coup yi baaxul de. Leng Si, Yen bu Diis, ndeysaan. Yen bu Diis moytul Leng Si wala Leng Si moytul Yen bu Diis. Xeex bi mi xeex baaxut.
Ndeysaan, xeexu mbedd la, xeexu mbedd la.
Waaw, day gor rek.
Ndeysaan, Leng Si sànni na.
Sànni na, day gor.
Sànni yoon bi day wut bunt. Ndeysaan, Leng Si jël na ko. Action amoon na, mu bañ.
Action amoon na.
Mu bañ.
Mu daal di bañ. Yen bu Diis na moytu Leng Si. Waagaan, maa ngi lay siyaare.
Mais dafa ndox moom Leng Si moom daf ko ñeme.
Maa da ko ñeme.
Ndeye Ndiaye, ñoom ñaar jàppante
Waa lamb, waa Yen bu Diis am na li mu bëggoon, jàppante ba. Fa mu jàpp baax na de.
Baax na kay, baax na.
Parce que am njool la.
Baax na.
Day am nëkk. Leng Si ak Yen bu Diis, ndeysaan.
Fii si kanam dina leer wala du leer, léegi mu leer, ndeysaan.
Waa, léegi mu leer, fa Leng Si dugal bopp ba dafa xay. Waaw, mun cum xoolal ma gaa ndaanaan yaa ngi nii.
Dëgg la.
Ñii ñuy topp lamb chaque jour di ko seetaan.
Ndeysaan. Lu la wax si làmb rek dëgg.
Waa, takk na la Leng Si, da ngay fu la jëm.
Ndeysaan.
Da lay takk tuur si suuf. Leng Si moytul loolu. Waaw, waaw.
Waaw, waaw, daan na ko.
Ko. Laa ilaha
Daan na ko jël ba amul benn werante. Ndeysaan, doole doxul jàmm, daan na ko jël ba amul benn werante.
Tur ko suuf.
Ndeysaan, daan na ko jël ba amul benn werante.
Fils de Balla ji fu mu jëm.
Ndeysaan, doole doxul jàmm, daan na ko jël ba amul benn werante.
Ilaha illallah.
Lii rek.
Ay waay waay, ku daanu rus waay. Leng si bu Falaye Balde daanu na, Ama Baldé ko indi woon. Eh, écurie Falaye am na defet.
Dafa ndox loolu la bëggoon. Bu ko doon jàpp làmb ji di jeex.
Dëgg la.
Moo tax wane na ko, doole doxul jàmm, daan na ko jël ba amul benn werante. Ndeysaan, dëgg la.
Laa ilaha illallah.
Ak Boy Malika. Boy Lo cokkaas na. Cokkaas na. Boy Lo ak Boy Malika. Ndeysaan, Boy Lo dóor na. Diggante Boy Lo ak Boy Malika. Ndeysaan. Ndeysaan, diggante Boy Lo ak Boy Malika. Diggante Boy Lo ak Boy Malika. Diggante Boy Lo ak Boy Malika. Champion. Na nga def sawa, maa ngi lay bëggee di la ziar de.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar.
Ma seeti woon Boy Malika.
Waaw.
Mu ne dafa bëgg a kut ko kut jeexal combat bi ci 5 minutes, tey mu demee nii.
Xool ko, xool ko, xool ko, daa mën a bëre, daa mën a bëre, da lay liir, boo jug da lay gis. Mais gis nga li ko waa arrangé mooy Boy Malika mu xeex, bu xeexul du daan gan gi.
Ah, bu xeexlee du daan gan gi.
Parce que gan gi dafa am doole, mais du jël risque, parce que xoolal ni mu bàyyee taat wi si ginnaaw. Kii waru koo mën a, bu bëreewul ak moom du ko daan. Bu jàppee ngembuli ñaari loxo fi mu taxaw, moom fi mu taxaw ba jàpp ngembuli fi lay indi waa ji. Day gitaar ngembuli rek, waa ji tànk yi jaxasoo, mais tànk gitaarul ngembuli mënu koo daan si lii, parce que si fooram la ko fekk. Day dëbb benn naax rek taxaw, gisoo ko.
loolu
Léegi relance moom kon Boy Malika relance bi daa gàtt, mais xoolal naax lay dëbb rek taxaw. Léegi dootu soxla ngembuli. Léegi sa waay mooy bëre ba sonn rek, gis nga.
Mooy dëgg la, champion.
Mooy bëre ba sonn rek.
Dëgg la.
Lamb ak jeeg ak mbër ak fas ak jeeg a yem, ku leen juddu lu mën a xam fu ñuy bañee. Mais ñun dañoo yàgg a seetaan mbër, du lu ñuy wax di làmbatu, mais bu ñu xoolee mbër nga jàpp ngemb rek xam ne li ngay bëree. Xoolal Boy Malika mu rocc benn loxo bi dóor, moo tane mu bàyyi ko muy bëree rek, bu yàggee moom mooy daanu ak lu mu mën a défendre.
Te bu jeexee nii dafa rox.
Xoolal, xoolal.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Loxo bi la war a rocci dóor, mais bu yàggee mooy daanu per.
Mais dafa rox, bu jeexee nii dafa rox ñu ne Boy Lo nañuy jox victoire.
Non, bu jeexee nii, non, ku ne am na benn. Waaw, dégg nga ko.
Ku nekk dafa am benn.
Ku nekk am benn avertissement.
Kon Jéeli dafa juum, nee na kii dafa am deux, kii am benn.
Waaw, ku nekk benn la. Kii daa am deux, kii am benn.
Dëgg la, ndeysaan. Ñoom ñaar jàppante ne diggante Boy Lo ak Boy Malika, ndeysaan. Diggante Boy Lo, Boy Malika. Ndeysaan. Diggante Boy Lo ak Boy Malika. Diggante Boy Lo ak Boy Malika, ndeysaan. Maa ngi gërëm waa groupe Éthiopie, ndeysaan. Ñoom Aziz Mohamed, ñoom Maana Ndiaye, Moussa Bambara, ndeysaan. Tey sama gaay yi, maa ngi leen di bëggee di leen ziar, ndeysaan. Diggante Boy Lo ak Boy Malika. Diggante Boy Lo ak Boy Malika. Ah, arbitre bi àtt na, waat na combat bi. Bu jeexee nii nag, xaw ma kan ni ñuy jox victoire. Ah, match nul la, match nul la, ndeysaan. Kon Jéeli dafa juum. Pour moom Boy Malika dafa am deux avertissement, ki am benn, mais naka yoo ku nekk daal benn avertissement la am. Arbitre bi nag àtt na tas.
Bëri waale bëri na, mais ñaari xale boo leen boole muy bëre, arbitre yi teg seen mbir si yoon. Man damaa waaj côté bu ne. Boy Malika, barke Seydou naa ko su bëri ba daan pour ma daan, mais nag moom ponkal du man ponkal bu bëri bu def dara. Ban action la Boy Malika def si géew bi? Yéen journaliste yéen ñi gis ban action la fi def? Mais Père Alla, maa ngi koy ñaanal bu baax. Barke Rasulillahi, Père Alla maa ngi koy ñaanal.
Daa gaañu dëj ba, yéen ñëpp ngeen taxaw, yéen ñi mu jàngal bëri, taxawu dëj bi ba njaboot ñëpp gërëm leen. Tey loolu nga bëre waale.
Père Alla, ba léegi dama koy jooy. Barke Rasulillahi, ba léegi dama koy jooy na ma, ndax Père li ma defal.
Jàmbaar yi mel noonu.
Lu ma am man ba ma demee ba takk ngem di bëre, Père Alla. Mais li arbitre yi def, man rafetlu ma ko. Ma ndax xam la man su doon bëri ma du ma du ma miim sa xale laa, damay taxas wërsëg.
Mais ba booy Malika mu di jàpp ma jàpp dëgër def action. Damay tenter action ba suuf ma jox action pour lan la nan teg lam si yoon bu xale yi am dara.
Combat bi diggante Papa Boy Djiné ak Nandi Fall, samedi 8 juillet 2023, ndeysaan, le 21h50, ndeysaan. Ndeysaan, arbitre bi sifflé na grand combat bi. Ndam di Grand Yoff la jëm wala Waalo, fii ci kanam dina leer. Ndeysaan, Papa Boy Djiné kooku écurie Waalo la bokk. Ànd ak kan? Ñoom Aline Seye 2, ñoom Lac de Guiers. Ndeysaan, Ndindi Fall équipe Grand Yoff mbooloo. Ndam di Grand Yoff la jëm la Guédiawaye, ci kanam dina leer. Ndeysaan, ñoom ñaar ñi ngi lewtoo diggante Nandi Fall ak Papa Boy Djiné. Bépp kii bëggee Sénégal rek, Diba mu ngi lay bëggee. Ndeysaan, maa ngi nduru équipe bi yëpp ak sama grand monteur mi Abdou Khadre Cheikh Sidi, yàlla na fi yàgg te wér. Ndeysaan, li yëpp moom la buur, yàlla na fi yàgg te wér. Ndeysaan, liggéey na liggéey bu am solo ci Sénégal, jox ko Pa Maguette, tey ma yore ko. Ndeysaan, kan moo leen fi teewaloon mii Diba. Ndeysaan, ñoom ñaar ñi ngi lewtoo diggante Nandi Fall ak Papa Boy Djiné. Ndeysaan, Nandi Fall dagg na lewtoo bi. Ñoom ñaar ñi ngi lewtoo diggante Nandi Fall ak Papa Boy Djiné. Nandi Fall, Papa Boy Djiné, ñoom ñaar nag jege nañ saaku yi te saaku yi fekkwul kenn. Ndeysaan, ñoom ñaar ñi ngi lewtoo diggante Nandi Fall ak Papa Boy Djiné. Ñoom ñaar ñëpp ci defet nañ jóge. Ndeysaan, ndeysaan, ñoom ñaar ñi ngi lewtoo, ñoom ñaar ñi ngi lewtoo. Ndeysaan, ndeysaan, ñi ngi lewtoo, ñoom ñaar ñi ngi lewtoo diggante Papa Boy Djiné ak Nandi Fall. Ñoom ñaar ñi ngi lewtoo diggante Nandi Fall ak Papa Boy Djiné. Papa Boy Djiné dafa sës ci saaku yi te saaku yi fekkwul kenn. Ndeysaan, diggante Nandi Fall ak Papa Boy Djiné, ñoom ñaar ñi ngi lewtoo. Ndeysaan, Nandi Fall tagg na lewtoo bi. Ndeysaan, Malick Ngom àtt na combat bi, moom mii moo arbitré woon Modou Lo ak Eumeu Sène. Mooy Modou Lo bu muy dóor Eumeu Sène mu daanu. Kii nag moom mooy Malick Ngom, moo arbitré Nandi Fall ak Papa Boy Djiné. Ndeysaan, mi ngi naan taxaw leen ñu bëre. Arbitre bi sifflé waat na combat bi diggante Nandi Fall ak Papa Boy Djiné. Nandi Fall, Papa Boy Djiné. Diggante Nandi Fall ak Papa Boy Djiné. Yéex ci kanam dina leer. Ndam li Géejawaay la jëm. Ndeysaan, wala Grand Yoff, ci kanam dina leer. Te yaakaar naa léegi mu leer. Ndeysaan, Nandi Fall, Papa Boy Djiné. Ñu naan Papa Boy Djiné taxawal. Nandi Fall daggaat na lewtoo bi. Nandi Fall, Papa Boy Djiné, ñoom ñaar ñu ngi lewtoo. Arbitre bi àttewaat na combat bi.
Ndeysaan, jox na Papa Boy Djiné benn avertissement, ne ko taxawal bëre. Sifflé waat na combat bi. Ndeysaan, Nandi Fall jiital pied droit, Papa Boy Djiné jiital pied droit. Ñoom ñaar ñi ngi lewtoo. Papa Boy Djiné, Nandi Fall. Papa Boy Djiné am na benn avertissement. Papa Boy Djiné dóor na. Papa Boy Djiné dóor na. Papa Boy Djiné, Nandi Fall. Ndeysaan, Papa Boy Djiné dóor na. Nandi Fall jël na ko. Ñoom ñaar jàppante nañ. Ñoom ñaar jàppante nañ. Laa ilaaha illallah. Nandi Fall daan na Papa Boy Djiné dellu ba amul benn werante. Ndeysaan, dafa jàpp ngemb li, fàqat ko mu daanu.